Dem ci àll bi, dugg fu ne, defar say tiset, ndugu say ndugu, desul lu dul instant bi ay ngoonment bi comme ça. Jàpp nañ ne suba nga war a bëre ji, ñu ne la carte téléphone armée, combat bi du am suba.
Waaw, loolu moom nekkoon na loo xam ni dafa xawoon metti quoi, parce que dañ ko préparé, préparé, préparé ba ñu suba la. Seen toog fii nii, maire demoon jënd seen ginaar yi yëpp, nekk di raxas ginaar yi, ñu baas li ñu war a baas, luye siège yi lépp, ba ñu ay 18 heures après sëñ ma woowee téléphone.
Ne la combat bi amul.
Ni ma décret bi wàcc na, combat dootu mun am. Fi ma toog mënu ma fa woon jóg, sama gars yëpp toog ñëw bëgg a préparer V, parce que combat bi da leen jaral loo xam ni dañ jaral bu baax. Defar nañ seen tiset, jënd ticket yëpp. Mor Mbaye moom mooy dëgg, laxat moom mooy dëgg, ticket yi Lépp lañ jënd ba mu Non, ticket yi waaw, dañu ko jël ticket yëpp versé ko promoteur bi.
yëpp. Versé woon nga ko promoteur bi? Instant boobu noonu fekk na nga versé promoteur bi.
Versé nañ lépp, parce que ñoom dañoo dem ba ci biir am problème ci wàllu joxe caution pour lamb ji mun am.
Pour mën a régulariser.
Waaw, régulariser combat bi, ñu manqué xaalis. Man leen man sama ticket jeex na, léegi mun naa jox xaalis bi ngeen dem mottali régulariser, parce que bëgg naa combat bi ñëw ba ma defaral Bébé Daaru, wan supporters yi li nga xam ni moo nekk ci man.
Armée is back.
Waaw, armée is back. Loolu laa bëggoon woon, parce que ñoom loolu la ñuy xaar ci man sax combat. Ñoom bañ nañ ko ba dañ naa ma teey teey rek lañ may wax.
Dalal.
Dalal, waa kese.
Wàññi fougue de jeunesse bi.
Waaw, loolu rek lañ may conseil, mais nekkul leneen lañ may conseil.
Parce que xam nañ ni bëre bi mi ngi fi, entraînement bi mi ngi fi, mais li la manqué rek mooy nga dal, respecté say adversaire.
Waaw, ñoom loolu rek lañ may ñaaxe, dañ naa ma dalal, del dal, parce que dañuy xam ni maay entraînement matin di entraînement soir. Fu ma dégg mbapat maay takk sama saak dem. Su ma demee rek wane fulla ak jom ba sama morom lu ñu fa jël ma jël lu ko raw indi ko fii ci kër gi. Chaque instant nag loolu laay doxe di ko waxe, gàttal sama tànk, du ma génn, du ma dem fenn. Léegi ñoom loolu ñu dem xam ci man, xam talent bi nekk ci man, moo tax bu ñu demee stade seen xel day dal. Ne bu ñu nekkee ci kaw tribune dañu naan yéen booy bi fa la dëkk, na leen wax état bi affaire yooyu noonu, di leen wax ci yooyu yu bëri. Après man ci laa leen wax nag, man loolu noonu mooy sama ndam, mooy seen ndam yéen, parce que tey jii bëgguma di ñëw stade di simeeku ñu naan cim seen mbër bi fa la dëkk. Mais comme que ñoo leen wax loolu rek, da ngeen maa gën a ñaax pour ma gën a yokk affaire yi.
D'accord, mais benn instant ne nga léegi ci say wax maa ngi dégg nga ne yàkkamti woon lu dul arbitre sifflé ba nga defaral mbër mi wane armée bu ngéwal is back. Ça veut dire que ne yow da nga jàpp ne da ngay daan Bébé Daaru.
Non, loolu moom féete na boor.
Ah, féete na boor.
Waaw, féete na boor. Bébé Daaru moom ah, muy ren muy déwén.
Classé nga dossier.
Classé naa dossier bu yàgg. Combat bi muy ren muy déwén, fu mu mënti doon, incha Allah rabbi dinaa ko daan jël bu rëy.
Da nga ko jàpp daan ko.
Dinaa ko jàpp, dinaa ko daan, te bu xefee dama koy dinaa ko duma duma yu métti soo ko daan nag.
Ok, léegi dégg naa la. Kon bu fekkente ni classé nga dossier Bébé Daaru, léegi fan nga jëm après?
Waaw, man nag sama bët sax Yàlla xam na ne nekku woon ci Bébé Daaru, parce que man dafa am parcours boo xam ne man fa laa bokkoon, fa laa séntu sama bopp. Kon parcours boobu boo fa jàllee ba finir boo yooyu bañ pare, après da ngay mën a yéeg ci kaw.
Yan booy la?
Man sama génération Ama bu Malika la.
Taxawal, taxawal, bul passé gum. Ama bu Malika, Ama bu Malika, écurie Kër Massar mbooloo.
Écurie Kër Massar mbooloo.
Rakk ji, est-ce que xam nga Ama bu Malika?
Ama bu Malika xam naa ko bu baax a baax.
Est-ce que xam nga ko ci bëre?
Xam naa ko ci bëre.
Est-ce que xam nga ko ci fit?
Xam naa ko ci fit bu baax.
Xam ko ci mën a ambiance?
Dama xam ni ndaanaan la. Man ma xam li nekk si man. Man su ma tuusee day neex, su ma bëree mu neex, su ma simmee ko stade bi yëpp kontaan.
Ama bu Malika raw kenn waxatu ko moom tamit. Bu sumee ko ñu ne entraîné na, bu tuusee ñu ne kii lu mu bokk ak Ama Baldé. Fit wi nag moom tamit fit wi sax moo koy xañ des fois.
Man loolu laa gis si moom, moo tax ma ne booy bi nii man ak moom buñ bëree waa Sénégal yëpp dinañ dar seen gémmañ, ñu ni ñaari booy dañ leen yéex a boole.
Armée, loo mën ci Ama bu Malika?
Ama Malika, parce que benn instant bi ñu may wër adversaire, yaa ngi toog Ama bu Malika, ma lay woo, ma la woo la, nga ne ma Ama nee ndax sa ñeme nga jël avance am. Man ko ñeme naa lu raw loolu. Mun ma kon na ko promoteur tëgg après.
Yow yaa ma ne moom moomu sax na ñëw, Ama Malika na ñëw ñu bëre.
Na ñëw ñu bëre.
Ma ne la est-ce que ñeme nga ko? Ama mi ngi ni toog, nga ne ma xoolal combat bi na taxaw.
Man la combat bi na taxaw, ci moom la des.
Moom sax dafa mel ni pare woon na moom tamit pour jàkkaarloog yow.
Pare woon, dani pare woon naa, na promoteur bi ñëw. Après c'est la woo Mor, mun ma mujj na am adversaire.
Ok, boobu fekk na mu kale sa diggante ak Bébé Daaru.
Waaw, fekk na mu kale ko. Après c'est la dégg combat Bébé Daaru Tmax taxaw na.
Léegi da nga bëgg Ama bu Malika ak Tmax moom mujj taxaw. Léegi kon instant bi su ma la déggee bu baax, da ngay classé Bébé Daaru, jël Ama bu Malika.
Ma classé Bébé Daaru, Ama bu Malika ak Tmax.
Tmax man?
Tmax bu Grand Yoff.
Booy kooku agresseur la, kooku ñeme woo dugg ci ay mbiram. Tmax bu Grand Yoff kooku day bëre, day xeex biir géew.
Agresseur la, day agressé adversaire yi.
Tmax, suñu groupe WhatsApp bi demoon na ba làmb ji taxaw foofu ba yeddaale ni da xëy tëgg. Parce que man ak moom bëgg na combat, ma bëgg combat, mais man maa wax yeddaale dama nekk ci contrat te corona bi cas force majeure moo ko téye. Léegi comme bëgg ma jël beneen avance bu ma indil ay problème, comme man xale la ba ma
Est-ce que ñeme nga jël avance su Tmax?
Tmax, Yàlla xam na ni bu ñu jëlee avance am dinaa ko woon maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Di nga ko wan ne yaa ko dàq bëre, yaa ko ëpp doole.
Tmax maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Armée nag, armée, ni ngay waxee dafa yomb. Yow xanaa instant bi li ma ñëw fekk la jëm ñaajo moo tax nga toog sa gars yi, mafia bi wër la, ngay wax lu la neex. Mais booy, est-ce que xam nga booy Grand Yoff bi?
Non, Tmax xam na man booy ma xam ne man maa ngi bëgg a bëre ak ñoom yëpp.
Ay combat yu métti la fi bëri.
Loolu laa xool ci moom, ma am ay défaut yoo xam ne gis naa ko ci moom, yoo xam ne man suñu bëree.
Ah, da nga gis ay faay.
Ay faay yu bëri yoo xam ne bu ñu bëree mooy exploité, ma daan ko si.
Ok, instant bi may wax ak yow, Tmax bu Grand Yoff mbooloo, da nga gis ci moom ay faay yoo xam ne tey bu arbitre sifflé woon génn seen diggante, nga exploité ko, jàpp ko, daan.
Ay faay yu bëri laa gis ci ñoom, ay faay yu bëree bëri bëri yoo xam ni tey jii man ak moom suñ combat bu taxawee, yow boo ñëwee stade ba taxaw, après combat bu jeexee di nga soog a comprendre li ma lay wax.
D'accord. Ama bu Malika, Tmax, promoteur yéen a ko déggal seen bopp. Mbër maa ngi kii mooy armée bu ngéwël, pare na pour dugg foofu, mais mën nga ma joxaat beneen adversaire à part Tmax ak Ama bu ngéwël?
Waaw, Mori Cargo.
Mori Cargo bu sàkku xam-xam.
Mori Cargo, waaw.
Est-ce que ñeme nga ko?
Ñime naa ko bu baax a baax a baax.
Est-ce que xam nga ko?
Xam naa ko bu baax parce que sëñ Mori Ñaa bëggoon na suñu combat ñu ñaar.
Yow Mori Cargo, mbaa du defet bi mu jëlee ci caatu Boston moo tax Njaga Diop Junior, caatu Boston, mbaa du defet bi mu jëlee foofu moom moo tax nga ne nañ la ko jox?
Non, Mori Cargo man dama xam ne maa la ëpp doole.
Ah déedéet.
Mori Cargo dama xam ne maa ko ëpp doole.
Foo teg ne yaa ko ëpp doole?
Parce que dama leen gën a baax yax. Suñu préparé combat bu jëm 2 mois, bu ñëwee ci stade bu ñu simee ko, ñëpp man la ñuy xool.
Attention nag, ñàkk na de, mais grand combat la ñàkk. Te ki mu te ku ko daan daanoogul, caatu Boston mi ko daan daanoogul, kon foofu du yaafus. Mais est-ce que boo duggee ci Mori Cargo di nga ci génn?
Non, man moom damaa leer ni instant mu duggee ci Mori Cargo dama ciy génn.
Loolu wóor na la?
Wóor na ma bu baax a baax.
Foo ko teg, ci bëre, ci kattan wala ci gàllaaj wala fan nga ko teg?
Non, instant man sama lépp dafa yokk. Sama entraînement dama koo yokk, dama koo triplé. Bëre bi moom chaque jour day gën a yokk parce que chaque jour maa ngi fooy bëre. Waaw, wàllu ginnaaw bi tamit ñëpp kenn seeraanu ma. Sama mbokk yi ñëpp dañoo jóg taxawaat bu baax. Man tamit ma jóg taxawaat bu baax. Waa di génn ci àll bi nag di compétir yi, ay kilifa yu baax di gis yow talent bu bëri, di la xëcc seen kër, di la defaraat. Moo tax pour l'instant nii moom dama ni wax baaxul quoi, Yàlla na saison bi tijji rek, après di nga gis beneen armée bu gën a dangereux.
Ubbi ba nga jàkkaarloog gars yi.
Jàkkaarloog gars yi, di nga gis armée bu dangereux buy gën a jël si mbappat yi ba pare di gën a prouver ci arène di daanaat.
Baax na, kon loolu sama gars yi ñun ñoo ko déggandoo. Armée bu ngéwél mi ngi ñëw dal seen kaw. Pendant ce temps damay dellusiwaat fii nii Diamniadio. Waa question bi nag yow bokkoo ci, mais Diamniadio kan moo fi dàq bëri?
Diamniadio nag ki fi dàq bëre dina xaw a dina xaw a méttee wax parce que su ñaari grand dañ fay nekk, muy Dabdaan ak Boy Dioum. Waaw, ñoom ñoo fi nekk, ñu ci des nag ñu ñoo gën a nekk total.
Man question bi dama la ne kan moo fi dàq bëri?
Waa Dabdaan ak Boy Dioum ñoo fi dàq bëre ci làmb si Diamniadio. Non, Diamniadio boo jël kenn moom Dabdaan ngay jël.
Dabdaan.
Waaw, moo dàq bëre Diamniadio. Waaw.
D'accord, bu ma fa jógee, question suivante bi dama la naan lamb ji wërngal këpp, question bi yow bokkoo ci, mais lamb ji kan moo fi dàq bëri?
Làmb ji yëpp kan moo fi dàq bëre? Dabdaan moo fi dàq bëre.
Lamb ji wërngal këpp, Dabdaan bu Diamniadio moo fi dàq bëri.
Waaw, moo fi dàq bëre. Waaw, moo fi dàq bëre.
Kon gars yi, kon bàyyi leen xel Dabdaan, kon Dabdaan bu Diamniadio bàyyi leen ko xel. Lamb ji wërngal këpp moo fi dàq bëri.
Waaw, moo fi dàq bëre làmb ji wërngal.
D'accord, léegi da nga may limal sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëri ci lamb ji, Dabdaan bu Diamniadio ak kan?
Juróom mbëri dàq bëre ci làmb ji: Dabdaan ak Boy Dioum ak Boy Déen. Ko xam naa xamoo ko, mais làmb ji dafa mën a bëre Boy Déen. Waaw, ko Déen Biram Ndaw.
Déen Biram Ndaw.
Xam naa Dakar doomu Déen nga xam, doomu Déen tamit ndaanaan la, mais Boy Déen day bëri Thiès lu bëri, waa Thiès yëpp ko xam.
doomu Déen.
Xam naa bu bëri woon benn combat Dakar, waa Dakar yëpp dinañ jóg. Moom dafa mën a bëre. Waaw, bu jógee foofu tamit sama gaay laa dem waa Kër Massar ak Mali.
Ñi dàq bëri laa la wax de, lamb ji ñi fi dàq bëri, juróomi mbër yi dàq bëri ci lamb ji, nga jox ma jam ñaa Dabdaan bu Diamniadio, jox ma Boy Dioum ak Boy Déen.
Boy Déen, waaw, ak armée benn baraak.
Armée bu benn brak, armée bu jokkoo équipe benn brak mbooloo, da nga koy dugal ci juróomi mbër yi dàq bëri ci lamb ji.
Dama ko ciy dugal. Waaw, boo jógee ci armée, après si Boy Niang 2 laa ñëw.
Boy Niang 2 Dëggool, Boy Niang doomu Dëggool, ñii ñoo dàq bëri ci làmb ji.
Dàq bëri ci làmb ji, waaw.
D'accord, maa laaj nga tontu, on avance. Rakk ji, benn instant dama naan bëre, fit, entraînement ak gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Bëre, fit, entraînement ak gàllaaj ba moo fit ci làmb. Entraînement nag.
Entraînement moo ci ëpp solo.
Waaw, entraînement moo ëpp solo.
Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo? Nga ne ma entraînement moo ëpp solo.
Entraînement, waaw, moo ëpp solo, waaw.
D'accord. Léegi yow nga war a bëri ji un jour, ñu woo la téléphone ne la: "Allo, armée bu ngéwël, dafa am règlement bu bees bu wàcc. Yow sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn. Ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi benn bi. Ban ngay bàyyi?"
Nga bàyyi benn bi.
Ñett yi nga yóbbu làmb Nga bàyyi benn.
Ñett yi laa yóbbu làmb ja. Damay bàyyi benn.
Xam nga ñeent yi moom mooy complété mbër mi. Xam nga mbër day mën a bëre, ñeme entraînement, am fit, am gàllaaj, n'est-ce pas? Ñeent yooyu moom mooy complété mbër mi. Léegi yow nga war a bëre ji, ñu ne la ñett yi ngay yóbbu, foog nga bàyyi benn bi. Ban ngay bàyyi?
Non, bu dee man moom, entraînement bi laay bàyyi.
Nga yóbbu bëre, fit, gàllaaj.
Waaw, bëri ak fit ak gàllaaj.
Nga bàyyi entraînement.
Waaw.
D'accord. Léegi lan moo tax mënoo bàyyi bëre bi?
Waaw, parce que moom bëre bu nekkee ci yow, combat lu metti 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 mun na la cee génne.
D'accord. Lu tax mënoo bàyyi fit wi?
Waaw, fit bi moom moo lay may sañ-sañ ngay def, parce que nit di nga mën a bëree trop, mais boo amul sañ-sañu def rek, doo mun def dara.
D'accord. Lan moo tax mënoo bàyyi gàllaaj gi?
Waaw, gàllaaj moom moo lay mottali. Bët yi lay xool ak sa adversaire dina def lu nekk pour nga faible ci biir làmb ji, mu profité daan la, mais loolu lépp gàllaaj mooy tax ba loolu noonu du mën a arrivé ci yow.
C'est compris, on avance. Benn instant dama naan bi nga dalee seetaan làmb ba tey ji may wax ak yow, ban combat nga dem stade seetaan ko, wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte? Maanaam combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Non, combat boobu moom Eumeu Sène lay doon ak Bombardier.
Bombardier, Eumeu Sène.
Waaw, Bombardier.
Bi Eumeu Sène di jël couronne bi.
Waaw, bi muy jël couronne bi ci moom.
Ok, nu mu demee?
Waaw, parce que ba nekkoon làmb ji nga xam ni man Eumeu Sène laa faraloon quoi, mais amu woon gëm-gëm ni mun na daan Bombardier. Bis ci mee ko ba taxaw, dama ko xaw a ñewantal. Boobu maa ngi préparé sama combat, mais bi jële bi amee dama tiit fi ma toog. Affaire bi marqué ma bu baax a baax a baax.
Combat boobu moo la gën a marqué ci làmb.
Waaw, moom gën a marqué ci làmb boobu moom.
Bombardier, Eumeu Sène.
Waaw, boobu moom marqué na ma bu baax a baax.
D'accord. Mais yow bi nga dalee bëree ba tey, mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Waaw, boobu noonu victoire bi moo gën a neex sama carrière moom, mbapat ba arène, booy xool si combat Dakar bi la nag, man ak Malick Niang.
Yaa Malick Niang Junior bu écurie bi nekk Tëngéej.
Tëngéej, waaw. Parce que combat boobu man ak moom dama ko jël, Raskas ak Dabdaan bokk benn salle bu ñu entraînement fële ci Lamine Tëngéej. Léegi Dabdaan di tëkkoonteeg Raskas, ki naan Dabdaan ni armée moom mun, Raskas ni Malick Niang li muy contact écurie ba bu jàppee armée du doy. Waaw, combat bi ñëw na, ma gis Raskas ànd ak moom, man mu ànd ak waa jam ñaay, ñoom Dabdaan, ñoom laat ñi. Léegi ñu dem nag, après ñu sifflé, Yàlla may ma si ma am si jël bu rëy. Waaw, boobu moom moo gën a neex sama victoire yi.
Boo la gën a neex ci say victoire, sa carrière ba ni ma wax ak yow, victoire bi la gën a neex mooy bi nga signé ci Malick Niang Junior.
Waaw, boobu moom moo gën a neex sama victoire.
Mais aussi bi nga dalee bëree mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a metti ci sa carrière?
Waaw, boobu noonu moom man ak Ibou mécanicien.